Revue de presse, seen revue de presse ak Valdamel.
Nii naa ñëpp tàmbalee ci Guy Marius Sagna, Clédor Sène ak Assane Diouf mi nga xam ni ñoom la ñu war a defeere niki tey ci alxames bi. Yéenekaay bi ne ñoom ñooñu mala limal tey jii ca parquet ba la ñuy fanaan. Yéenekaay bi nekk leen ko xamal moo di maître Khoureychi Ba mi nga xam ni moo di seen avocat. Ñoom nag lañ leen di toppee moo di menace, di waajal ak dige ay trouble à l'ordre public, tax nu jàpp leen. Keneen ka nu jàppaat bokk ci responsable parti Pastef bi, kooka moo di professeur Biaye, di jàngale ca lycée Cabrousse, bokk ci département Ousseyn. La waral sabab tax nu jàpp ko, yéenekaay bi ne xamagunu ko, xamagunu lan moo tax nu ko nappuste. Waaye ña nga xam ni ñoo di ay naataangoom yay jàngale foofu ca lycée ba, ñoom ñëpp daal di nañu ànd maase banque seeni loxo ni duñu jàngale fii ak amuñu lu leen leer ci mbir mi. Askanu sunu gaal nara am lu bari lu leen leer ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ni ki tey ci alxames. Yéenekaay bi ne moom Adji Sarr fas yéene naa janook juge bi ngir àddu yuy yàbbi ci mbir mi nga xam ni moo dox digganteem ak Ousmane Sonko. Mbir mi nekk mbir mu doy waar. Yéene kaay bi ne moom Adji Sarr boobaak néga ni kenn gisu ko, kenn xamul fu mu ne, waxu ci, yeeyu ci, yàbbu ci, fas yéene cee wax tey. Sunugal 24 ne buy dem dina am ñaar ñu ko gunge. Ma ne ko ñu mu ne ma xanaa ay avocat. Ma ne ko kan ak kan? Mu ni ma bokk na ca avocat bi ëpp bës ci askanu sunu gaal, di wuyu ci turu maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf moom mi tàmbalee sol robe bu ñuul bi depuis le 9 mars 1990. Nga ne ma yàgg na ci de. Waaw waaw. Ak kan ku fas yéene gunge Adji Sarr? Yéene kaay bi ni ma kooko maître Abdou Dialy kan lay wuyoo. Cey Adji Sarr, masseuse du ko gën a siiw, ëpp ko bës ci mim réew, ndax fi mu ne foofa la jaar ak Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko, la présentation nationale bi war a daje niki àjjuma ngir saytu commission ad hoc bi nga xam ni bokk na ci li ko tax a jóg di muri malaayum kiiraayum député. Ndax des na muri malaayum kiiraayum Ousmane Sonko déet? Lu ci mën a am suba ci àjjuma bi lay leer. Yéene kaay bi ne ngir waajal moomu la mbir bu baax a baax, waa Pastef fi mu toll nii tembe ñoom def nan la nga xam ni moo di réunion ca seen maakaan wa nekk ca VDN ba. Yéene kaay bi ne boobu la réunion ka convoqué kooko Bassirou Diomaye Faye lay wuyoo, ngir rek militant yi waaj préparé bu baax a baax yoor yooru aljuma le 26 février. Ci jooju la jamono militant yi PDS ya nekk ca commune ub Jidda Caaroy Kaw di jàppale Ousmane Sonko, bañ lànk ba kandaar ci dindi malaanub kiiraayub Ousmane Sonko. Yéene kaay bi ne ba tey ko fi tasuwaat yëkkatu loxoom, ñu ne ko lu xew, mu ni damay jàppale Ousmane Sonko. Kooko Babacar Diop lay wuyoo. Moom Babacar Diop mi président Force démocratique sénégalaise ne nañu libéré 34 militants Pastef yi nu jàpp. Ba tey Sunugal 24 ne ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi, ginnaaw njiitum réew mu lamu ca wax, moom Ousmane Sonko tontuwaat na daal di wax ni njiitum réew mi lu mu wax, mbir mi la ci xew, fa mu tàmbaleeg fa mu mujjeeg fa mu jëm, yoonam nekku ci, gumba tal na leneen lu dul tëbi teen. Sonko ni ko lan moom ci jëmi boppam mënuta wax lu tax Sénégalais yi gëm ko ci mila mbir. Ba tey Ousmane Sonko ne njiitum réew mi lu mu bëgg du lenn lu dul dox digganteem ak élection yi 2024 yi, mbaal ko na sëxal ko ba du ca mën a tàbbi. Moom njiitum réew mi président Macky Sall, am na keneen ku wax jëmale ko, kooko moo di Madior Diop, maire Grand Yoff. Moom la mu wax moo ana lan moo tax askanu sunu gaal tàmbali vaccination yi ba ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ñëkk a vacciné wu? Ana fu njiitum réew mi ne boobaak nege ni kenn gis mu vacciné wu te moo war na njëkk na vacciné wu? Madior Diop ne ndax daa am lu lëndëm ci mbir mi, ndax moom mi premier Sénégal daal balaa kenn ñàkku moo war na njëkk a ñàkku ngir xeex mbas mi ci askanu sunu gaal. Mbas mi daal li ma la ci mën a xamal mooy mi ngi wéy di faat askan wi. Laay wax nga ñetti fan de, maa la ko wax, ndax démb rek résultat yi nga xam ni moom la ñu jot, juróom-ñetti doomi aadama gaañu naan, fekk 832 yi jot na faatu, muy 840. Ëpp law pëlëw law tuy ñu duggaat ci mbirum Ousmane Sonko. La tax ma ni ëpp law mooy kàddu yi Aïssatou Diop Fall yëkkati, moom ne Sonko daal na assumé nag, ndax moo saraxe boppam. Nga ni ma la ma lay wax moo di la ma la waxoon daaw ci 4 avril bi, newoon naa la du am ren itam du amaat. Yéene kaay bi ne du am. Sunugal 24 ne défilé bi daan am 4 avril ren du am. Cey lii doy na waar de. Li doy waar te yéeme moom laa lay tegal, su matul set kàddu ma ko wax. Waro Adamo moom mi jël vidéo Ndeye Ndiaye ba naaya bu mu doon lëkkaloo ko faram lëkkaloo bu takkar naa seen ni ko fàng ci internet bi. Am na keneen ku ni fàng ay vidéo ci internet bi. Yéene kaay bi ne diggante papa ak doom la. Waa ji am na lu toll ci juróom-ñetti bant, waaye jenn doom ja daa gis ni moom buy Paa bi dimbali du ko dimbali, lu muy def du ko ca boole. Baayam bi ginnaaw ba ko ab ordinateur am réeré depuis octobre 2019, ci bile ordinateur mu jëloon ay vidéo yi intime am yépp dugal ca. Yooyu la vidéo, yéene kaay bi ne mi ngi ko enregistré woon depuis 2013. Vidéo yooyu la jekki-jekki seen ko ci internet bi, mu tas ñu saytu xool gis ni doomam jee ko dugal. Ba nu ko laajee lu tax nga dugal ko, mu ni bàyyi day jàppale doomam yépp di ma bàyyi, loole naqari ma ma yàq ko. Ay waay tàmb doy na waar de. Sëy Latir bu baaxee rek bësal ma clavier ñu dem ba subaak jàmm. Jaagin joof.
Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse ak Faldamel.
Ah, réew mi toj na de, réew mi toj na. Cet tet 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 wuuwi. Ah, sëy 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 réew mi, sëy réew mi toj na. Léey day li laa. Ah, archive du màgget de, archive du màgget de. Xoolal waa ji rek, vidéo yi xam nga ban jamono la ko amoon? 2013 la ko filmé woon, denc ko ci ordinateur am. Boobaak léegi ni ñaata at, mu dem ba fàtte ko, jekki-jekki gisaat vidéo yi ci réseaux sociaux yi. Ceet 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 tet tet tet. Xoolal fecckatu waajooju li ko dal moom it. Gaa ñi bàyyi leen film vidéo yi ngeen di def. Loolu ñëpp a ko am. Maa ngi jégalu ci kàddu gi. Kon jarul nga koy séq ak nit ki naan danga koy filmer. Loo ciy filmer? Bonheur la wala bànneex, bànneex la wala lan la? Man je pas comprendre ma lan moo tax ñuy filmer seen bopp. Lan moo tax? Lan la? Lan ngeen ciy yëg bu ngeen di filmer seen bopp? Lan bonheur la wala bànneex la wala lan la? Def leen attention. Waaye tamit ñi nga xam ne ñooy jël vidéo yi jàmbur yi di ko tas, kenn du ñoom, kenn rawu leen. Sutura dafa baax, sutura dafa baax. Gars yi nañuy sàmmante sutura. Yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala mi ñu sàkk dafa suturaal doomu aadama. Bu du woon loolu du sàkk guddi sàkk bëccëg. Ñëpp xam ne am na looy def ci guddi, boo ko defoon ci bëccëg ñu bala. Mais ñëpp la tax yow doomu aadama mu wutal la néeg, wutal la kër, kër ga doyul mu wutal la appartement, kii nu mu tuddati, kii ab véranda, véranda wa doyul mu wutal la néeg, néeg ba doyul mu wutal la bunt, wutal la fenêtre tëj, wutal la caabi ngay tëj. Booba kay nag la sutura war a am. Mais lu xew ci biirum néeg ñaari nit séq ko, lan lay wuti ci internet bi? Lan rek man moo ma jaaxal. Lan ah, boo séqee ki ngay séqal kay, segam da ngay séq ak moom, munoo koo muñ ba séq kook moom kay, loo ciy filmer? Ak itam magum jëmm mu yor ay doom, lan lay jëlee yenn yi di ko filmer? Heure boo ko filmer ak lu man di doon, bis du jour au lendemain bis mën naa ñëw mu tas. Ndax ku ko ci am dalay chantage: defal ma, defal ma, defal ma, defal ma, nga koy defal, di ko defal, di ko defal, di ko defal. Soo demee bu mënatoo ko defal, su gëmul Yàlla mu tas la, nga siiw nu rubba. Kon nag il faut faire très attention, surtout nit ñu célèbre ñi. Def leen attention ci loolu. Ku célèbre ak ku célèbre sax a ca yem. Comme ci man di doon, man damay wax d'une manière générale, ñëpp laay waxal. Def leen attention ci vidéo yi nga xam ne yéen a ngi koy def. Seq ak nit ki jërte def vidéo na ngay seqee ak moom, noonu la sa moroom di seq ak keneen ak keneen. Jërte loolu, jërte filmer. Ah, yenn vidéo yi boo ko bëggee seetaan, xam nga fa mu ne, loo ciy filmer? Waaw, baax na, baax na, baax na. Ay jooy de ngeen di mujje, yàqal sa bopp, yàqal sa askan. Ah, indil sa bopp problème, indil sa famille problème, doo xam foo koy waxee ji. Ah, ba leen li ngeen nekke. Waaw, baax na, baax na. Dool nii moom kenn xamatul sax looy wax ci mbir mi, ndax doy waar gi mu doy waar. Sëy Latir, xam naa ni damay tàggoog yow rek ba subaak jàmm ak salaam. Jaagin jëf.